Ñàkkul ba ci woote gi ni nga wax ba mu duggee ci isoloir bi fàtte génnewaat ak xob mi nga xam ni eh bien moom moo koy may mu wote, moom moo koy may mu wote. Kon ba mu génnaatee ni yegg si mi ngi dem, ñu topp kon mi ngi dem gannaaw ba mu tànnee xob yi ba pare, dem kon ca mbañ gàcce ma, isoloir bi noonu la ko nasaraan di woowee ak ñi ko dar ñëpp, jarbaatam, ñi nga xam ni ñooy wutu kaaraangeem. Ba mu génnaatee ni kon ñu nemmeeku ni loxo yi moom dara nekku ceeg ñi koy nuyu di ko ziar. Kon mi ngi nuyoo noonu, mi ngi nuyoo président ba léegi. Kon la mu war a sànni ci mbañ gàcce mi gisuñu kook moom ci loxo yi. Aha, président Sénat nag la dendal, ñàkkul ba mu waree sànni xëy na fa la ñu doyante. Voilà, kon wax na président Sénat, ñàkkul ba loolu la koy wax ne ko man day la ma waroon a dugal ci biir mbañ kii bi, ci biir urne bi, dama ko fàtte, ñu lijjanti ko. Kon mu dellu jëli ko. Ngone Ngom, defe naa ni nga wax leer na ci image yi, leer nañ ci image yi. Ñi mën a tekki nag xëy na tamit ak jàngat ndax am na loo xam ni mën na ko wundu wala loo xam ni moom lay firndeel. Ñàkkul ba dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Waaye président daal ñu jàpp rek ne ba muy wote ji daa fàtte bulletin wam ca biir urne bi. Waaw, ba ci image yi nii ñu leen di dégtalee nag mel na ni loolu la koy wax ba di ko joxoñ isoloir ba Pape Diop ne ko man de la ma waroon sànni ci biir ma nga ca mbañ gàcce ma ma bàyyi. Waaw, xanaa nag deful ni premier tour ba Juma Jeng Jaxate. Ñu fàttali rek ni ci premier tour bi it lu ni mel amoon na fi, waaye moom dafa génn ne voté na. Soxna Ngone Ngom, defe naa ñoo ko gisandoo.